Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
السماء، جبهة، كتيف، صدور، أمام، نظام، ضرب. Yéen yéenay ñan? Dégguma leen de. Yéen yéenay ñan? Lan mooy seen bàkk? Ila sama, jabha, katif, sudur, amam, nizam, darb. Aywa, anashid way.
باليد ونصير بالقلب قلبي ينقل بالإمام آيا من يرى ميزا في صدري بيننا وبين كنا آتما أي تلف ويمجد ndonga daara yaa ngi ñëw xol yi yëngu nañ Alquraan ngi aya man yara misa fi sadri baynana kunna atiman ay talem way mu jóg ndonga daara yaa ngi ñëw xol ni yëngu nañ Alquraan ngi aya man yara misa fi sadri baynana bay kunna atiman ay talem way mu jóg ndonga daara yaa ngi aya man yara misa fi sadri baynana bay kunna atiman ay talem way mu jub ndonga daara yaa ngi ñëw xol bi yëngu nañ Alquraan ngi aya man yara misa fi sadri baynana bay kunna atiman ay talem way mu jub ndonga daara yaa ngi ñëw xol yu leer yëngu nañ Alquraan ngi aya man yara misa fi sadri baynana bay kunna atiman ay talem way mu jub ndonga daara yaa ngi ñëw xol yu leer yëngu nañ Alquraan ngi aya man yara
misa fi sadri
baynana bay kunna atiman ay talem way mu jub ndonga daara yaa ngi ñëw xol yu leer yëngu nañ Alquraan.
Def leen nii,
def leen nii. Aya man yara misa fi sadri baynana bay kunna atiman ay talem way mu jub xam daara yaa ngi ñëw xol yu leer yëngu nañ Alquraan ngi daje. C'est fini.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وعلى آله وأصحابه ووالاهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ñu ngi ñaan jàmm Yàlla at yërmandeem, yal na ko Yàlla sotti fépp foo xam ne jullita nga fa, rawat na si réew mii nga xam ne la ñu nekk. Mbokk yi, ñu leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal ci taxawaay bi nga xam ne moom ngeen taxawoo nii ba xale yi mel ni nu mel. Waaye ñu delluwaat di leen delloo njukkal ci li nga xam ne maanaam peyoor la boo xam ne bu leen Yàlla di dencal. Ndaxte yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dépense bi gën booy def si dépense yi mooy dépense bi ngay dépense ngir sa njaboot mun a tegu ci yoon. Kon yal na leen Yàlla fay yiw. Gannaaw loolu ñu ngi sant waa jàkka ji, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu yaatalal ba ñu am li nu mel. Di leen ñaanal ñoom itamit borom bi subhaanahu wa taala yal na leen Yàlla fay. Doonte gisaguñu leen ci tant bi, Waaye am na ñoo xam ne gis nañ leen si biir baas bi. Waaye ak lu munti mel, ñu ngi sant itamit ñi nga xam ne ñooy ñan, ñooy dëkkandoor yi, ndaxte dëkkandoor itamit yaatal nañu yaatal bi nu mel ba tax ñu mun a am liñ fi am nii tey tempe. Kon amaan na wax bi du mun a gudd lool, waaye ab cant la, ab ngërmaange buy bàyyeekoo ci ñi nga xam ne ñoo yore woon xale yi, muy man mii di wax ak yéen, waaye surtout sama mbokk mii nga xam ne di sama xarit, moo ma jàppale gannaaw Yàlla tey. E def na fi loo xam ne sax mun naa wax ne bu doon man rek duma ko fi def. Kon ma koy ñaanal Borom bi subhaanahu wa taala, moom ak rakkam bi ko doon jàppale, yal na leen Yàlla fay yiw, jëf ji Yàlla bu ko Yàlla neenal. Ay célibataire lañ nag, yal na leen Yàlla wërsëgal soxna yu baax yu am diine, waaye yokkal leen seen wërsëg yoo xam ne dinañ ko mun a yore incha Allah. Lu yomb Yàlla la, yal na leen ko Yàlla defal. Gannaaw loolu, comme waxtu bi dem na, dañ koy jox rek moom it tamit kàddoom, moom mi nga xam ne moom moo war a ubbi mbir mi, commencé ko. Bu fekkee ne am na ab kaddu ngërmaange yoo xam ne war na koo cee def, incha Allah, fal yatafaddal maskura ya cheikhna, bismillah. Cheikh Mouhamad Sarr la tudd nag, incha Allah.
Waaw, alhamdulillah. Ginnaaw ba nu sante sunu borom, di julli ci yonentam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi baalu àq ñu fi teew ñëpp ci luñ yëg ak luñ yëgul, di baalu àq ñëpp tamit, di ñaan Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, ku ci nekk ak tur ak santam, di leen sant, di leen gërëm tamit, di gis seen taxawaay. Wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne ñoo jël seen doom tamit dugal ko ci daara ji tamit di jàppale oustaz, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ak fu ñu mënta nekk. Ñi nekk ci koñ bi tamit di leen jéggalu bu baax nag, ndax ay xale yor leen ci koñ dafa xaw a métti, te da ngay gis xale yi tamit tout le temps tamit da ngay gis yu ñuy def, waaye nag ñu ci bari ànd ak loolu ñu koy muñ. Yàlla na leen Yàlla gën a dolli muñ te yokk leen xéewal ak wërsëg. Mu ngi noonu. Ginnaaw loolu dañoo bëggoon a ubbi jataay bi rek ak ay tuuti ci ay aaya rek, donte naañ na tuuti sax, pour que xale yi mën a commencer incha allahu taala. Auzu billahi min alshaytani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس، والليل إذا عسعس، والصبح إذا تنفس. إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون. ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين. لمن شاء منكم أن يستقيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. صدق الله العظيم.
Inna a'tainaka al-kawsar. Inna
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
sadaqa Allahu al-azim.
صدق الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية. صدق الله العظيم.
Habib Diouf. Ayna Habib? Naam. Habib Diouf yaa ngi tari ak Aïdara Si. Habib Diouf Aïdara Si. Naam, jeyid. Tabbat yada.
Wàccee ko mu tuuti dégg.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، لا حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Takbir, takbir.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yonent bi xew si Yàlla si moom nee na xayrukum ki gën si yéen man ta'allama al-Qur'ana mooy ki jàng Alqur'aan wa 'allamahu mu di ko xam ne. Rawaahu Abu Dawuda, Abu Dawuda moo ko solo.
Masha Allah. Takbir, takbir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع ماله وعدده، يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. صدق الله العظيم.
Barak.
رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yonent Yàlla an yubaala ñuy tuur ndox fil maa'i raaxidi ci ndox mu taa.
Léegi maanaam xadis bi mu doon wax xadis bu am solo la. Maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ñuy tuur ndox ci ndox moo xam ne dafa taxaw benn place, maanaam du daw. Ndox moo xam ne du daw, maanaam tere na ñu fay tuur ndox. Maanaam yaakaar naa tuur ndox war nañu xam mooy lan. Mooy bu dee xale yi mooy ñu fay saw. Tere nañ, islam tere na la ngay taxaw di tuur ndox di saw béréb bi nga xam ne ndox ma dafa dal, maanaam dawut.
حتى لو تبى المحابر سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Sadaqallahu.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة، وما أدراك ما القارعة، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. وأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة
Ñu may nopp tuuti ngir daa am maanaam kilifa yoo xam ne teew nañ fi. Dañu doon ubbi pour commencer rek, waaye ki nga xam ne moom la Yàlla nattoo mu yore quartier bi, mu mel ni agsi na. Kon dañ koy joxagum micro bi tuuti mu am kaddu yoo xam ne dinañu ko baaxee gannaaw sant Borom bi subhanahu wa taala. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen nuyu ku nekk turam ak santam.
Ngeen may.
Di leen baalu ak parce que naroon naa ñëw depuis, mais dafa amoon benn ite bu nga xam ne benn famille foofu laa demoon. Ma daw nii ñëw pour fekkee. Lii de di sant te di barkelu jotaay bu mel nii, parce que lii jotaay jàmm la, lu nga xam ne jotaay mbir mu Yàlla la moom de ku ko fekkee de vraiment am nga lépp. Donc maa ngi leen sant yu nga xam ne da ngeen bàyyi seen ité yëpp ñëw fii pour fekkee. Oustaz de wax dëgg Yàlla ku baax la, te gis naa lu mu yoree suñu doom yi. Mu ngi leen yar ci yar diine, mu ngi leen yar ci yar aduna, ci lu nga xam ne lu baax, di leen jàngal vraiment, jàngal diine, jàngal alquran, jàngal lépp. Donc loolu ku la ko yoral no moom am loo fayam, Yàlla rek moo koy fay. Donc yal na ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla dimbali, école mu dem ba école bi am gën a rëy fii, mu am ay élèves yu bari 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 bari, parce que lu muy génn ci jàng moom lu baax la moom. Ku fi jógee moom, xanaa nga am beneen comportement, mais du fii moom comportement bu baax nga fi jëlee, alquran ak Yàlla lu mu wax ak Yàlla lu mu tere.
Ngeen may, ngeen may.
Moo tax alhamdulilah rabbil alamin. Maa ngi sant tam aussi waa quartier bi. Wax dëgg Yàlla ay nit ñu baax lañu, ay jullit lañu, ay ñu sawar lañu, ay jullit lañu, ay ñu sawar lañu, ñu baax lañu. Surtout à commencer par sama mbokk bi Sarr, nga xam ne moom kenn mënu ko fay, Yàlla rek moo koy fay ci taxawaayam. Xolam rafet na, te na jumaa ji bu baax, wax dëgg Yàlla bool na ñëpp. Donc loolu moo tax aussi du ma wax te jaaruma ci kaddu am. Yal na ko Yàlla sutural, Yàlla aar ko, aar jabootam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla gën a dëgëral diine bi, Yàlla gën a dëgëral suñu diggante ak ñeneen ñi ñu nga xam ne bokkuñu diine. Yàlla andi jàmm ci Sénégal, parce que loolu rek la ñu soxla ci barke yonent sallallahu alayhi wa sallam. Lii laa amoon lu may sànni. Barkala comme kaddu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamualeykum yéen mbokk jullit yi, góor ak jigéen, maa ngi nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Gannaaw bi ñu sante sunu borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi rafetlu jataay bi, di rafetlu jataay bi te di sant sunu stage Senghor mi saa su ne mu ngi ci jàkka ji yore xale yi di leen di jàngal, di leen di jàngal alxuraan, di leen di jàngal hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te doon kenn gu rëy ci jàkka ji, ndax saa su ne fi lañ koy fekk, fi lañ koy bàyyi.
Ngeen may, ngeen may.
Kon ñu ngi rafetlu liggéeyam bu baax a baax. Wa xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Yàlla de wax na ci alquran, nee na de ki gën ci yéen de, ki gën ci mbindeef yi mooy ki nga xam ne xam na alquran, jàng na alquran, wëlbatiku gannaaw xam-xam bi mu am ci alquran di koy xamle. Kon kooke moo ñu gën, moo gën ci ñun. Kon ñu ngi rafetlu jataay bi, di sant ñi nga xam ne ñoo indi seen doom ñuy jàng fii ci oustaz Senghor. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen di gërëm. Macha Allah, Sadaqallahu al-azim. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسولا من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما كفر الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة فذلك دين القيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alam nashrah. Naam. A'uudu billahi mina shaytaani rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. وإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Yonent bi ci Yàlla si moom nee na: albusaaha tofle fil masjid ci jàkka xati'atu bàkkaar la wa kafaaratuha li koy far dafnuha mooy nga suul ko. Muttafaqun alayhi, Buxaari Muslim moo ko solo.
Takbir. Takbir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد
وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما.
Sadaqallahu al-azim. Dangay mos sa morom mos. Naam. Bismillah, aywa, tafaddal.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، وهو رد. رواه البخاري ومسلم. Jëlee nañ ko ci yaayu jullit yi, moom nañu yaayalee Abdallah mooy Aïchata, Yàlla gërëm na ko, nee na képp ku sos ci diine ji lu ci bokkul, ëllëg yowmal xiyaam dinañ la ko delloo. Maanaam looy jëf na nga topp ndigalu borom bi ak yonent bi soo ci bëggee am ciyaaba ëllëg yowmal xiyaam.
Jazakallah khairan. Ma sha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق العظيم.
Allah. Ma sha Allah. Takbir. Ma sha Allah. Allah yubarik alayk.
عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر jëlee nañ ko ci Abi Hurayrata Abdurrahman ibn Saxr radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gërëm. Xaala wax na: sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dégg naa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, maa nahaytukum anhu fajtanibuhu, lépp lu ma leen tere na ngeen ko moytandiku. Wa ma amartukum bihi faxtu minhu mastata'tum, lépp lu ma leen digal lu baax ngeen def seen kéemtulaay kattan. Fa innama axlaka allazi min xablikum, ndaxte alagoon na ñi leen fi jiitu, kasratu masailihim waxtilaafihim ala anbiyaihim, laajte bëri te amul njëriñ ngeen wuteeg seen yonent. Rawaahul Buxaari wa Muslim, Buxaari ak Muslim ñoo ko solo.
Ma sha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لن يره أحد. ألم يجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة
أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مسربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. صدق الله العظيم. عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. Suñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diine daal laayante biir la. Ñu laaj ko ka lañ war a laaye bi, mu ne ngir ku gëm Yàlla mu gën koo sellal, wéetal ko, def ko ngir Yàlla rek, ak ñu dimbalante ci topp téere Yàlla bi, maanaam jàng ko, teg ci xam ko, ànd ak jëfe ko, ak gëm yonent yépp. Ànd ak loolu yépp, nañu xam ne yonent Yàlla Muhammad rek lañu war a topp. Nañu laayante biir ci xeetu jullit yépp, dimbalante, yërëmante, mel ni benn yaram. Laayante biir ngir di jëflante jëflante bu rafet ci jullit ak ku dul jullit. Rawaawu Muslim, Muslim moo ko solo.
Macha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، لا حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا، يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا، وفتحت السماء فكانت أبوابا، وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Allahul azim. Barakallahu fiik. Mbokk yi, lii mooy Alquran. Borom bi subhanahu wa taala nee na.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، suñu Yonent bi xéewal musu Yàlla nekk ci moom, nee na: iza walal kalbu, saa yu xaj naane, fii
Na dugal bi ngeen ma dugal ci daara bi, ci jàkka bi, ngir ma xam sama diine bo pour bokk ci nit yi Yàlla gërëm. Rikwaay su ma xàmmee ràññee, bu leen ma génnee ci daara ji, bàyyi ma ci école français bi, ndax dama bëgg a xam sama diine, dama bëgg a bokk ci nit yi Yàlla gërëm. Yéen waa koñ bi, maa ngi leen ñaan ngeen jàppale ñu ci suñu daara ji ngir ñu mën a jàng suñu diine ji, nekk diine ju Yàlla ngërëm, boole jaarale ko ci jàppale Oustaz Senghor ngir mu mën a nekk ci condition yu baax, ngir suñu xam-xam barkeel, ngir suñu xam-xam barkeel, ñu
Ñu bokk ci nit
yu Yàlla gërëm.
Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Sadaqallahu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tabbat yada.
Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatabi fi jidiha hablum min masad.
Sadaqallahu al-azim. Ay barakallahu fiikum. Baax jërëjëf. Sama yaay waaw.
Diggante man ana mooy ki jàng Alxuraan wa allama mena ko xamle la Abu Dawuda moo ko solo.
Jërëjëf. Barakallahu xayran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Macha Allah.
An Umar ibn al-Khattab, jëlee nañ ko ci Omar doomi Xattaab radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gërëm. Fi xadiisu Jibril, ci waxtaanu Jibril, yaa Muhammad, yow Muhammad, axbirni, xamal ma, anil imaani, ci ngëm. Xaala, mu wax ne, An tu'mina billahi mooy nga gëm Yàlla, wa malaikatihi ak ay malaayka, wa kutubihi ak ay téere, wa rusulihi ak ay yonente, wal yawmil axiri ak bésu penc, wa tu'mina bil xadari ak nga gëm dogal, xayrihi bu neex bi, wa sarrihi ak bu naqari bi. Xaala mu wax ne sadaqta wax
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.
فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. وإنه
صدق الله العظيم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. رواه الترمذي. رواه مسلم. Muslim moo ko solo. Dafa bokk ci rafetal diine nit ki mooy lu yoonam nekkul, maanaam lu ko amalul njëriñ àdduna ak alaaxira na ko bàyyi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت
وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. صدق الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابقات سبقا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الراجفة. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا الكرة الخاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى وأراه الآية الكبرى وكذب وعصى ثم أدبر يسعى وحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم yent xel mucc Yàlla nes moom nee na salaasatun ñett ñi ni laa yadxuluuna aljannata duñu dugg àjjana mudminul xamri naankatu sangara wa qaati'u rahimi ak kuy dog mbokk wa musaddiqun ak kuy déggal bi sihri ci njabar. Rawaahu Ahmad, Ahmad moo ko solo.
Katif, sudur, amaam, nizam, darb. Yéen yéenay ñan? Lan mooy seen bàkk? Aywa, tafaddalu, toog leen ngeen noppi.
Yaru baax, teggin ak teggin. Da ngeen di am noppi, am teggin, am yaru, am dal, am teg. Yéen a ko wax. Aywa. Naam.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Donc ginnaaw bi nga xam ne Yàlla kàttanal ñu benn mën a dem ba julli ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Léegi ginnaaw loolu dañoo gis ne waa jàkk ji tamit ñu ngi doon leen koy wax tey ci suba seen taxawaay bu ñu am ci daara ji, donte am na ñu fi teewoon. Waaw, ba kenn ci ñoom ku ñuy wax suñu papa Faty jëloon na parole. Léegi nag imaam ñëw na ànd ak délégation bi, ñoom Pasar, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Léegi daal suñ bokk luñ bëggoon bokk mooy ñuy jox leen parole. Léegi su ko defee commencé ci xam ne mooy imaam, su ko defee bu paree keneen ku ci topp soog see topp. Mu ngi noonu, bismillah.
Kenn du ko jiital. Avec moom dafa am yoon bu muy teg nag. Waaw, comme ñoom suñu waxee lépp dafay tëgg. Alors su ko defee ñun ñoo war a njëkk a wax, ñoom ñu mujjee wax, su ko defee ñu ñaanal leen. Du dëgg? Waaw, noonu la mën a demee. Gannaaw bu ñu santee ñëpp, gërëm ñëpp, di ñu nuyu mbooloo mi yëpp, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Commencé ko ci ndaw yi nga xamee ne ñoo nekk ci lii di ci yëngu. Alors mu nekk loo xamee ne am na solo lool, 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 am na solo lool, am na solo lool. Solo bi mu am sax, dayo bi mu am, ñu bari ci parents yi sax xamuñu ko. Parce que daanaka soo ko seetee daara yi moom, dañuy jëñ xale yi rek yaakaar ne alors pour libérer wu ci ay coow wala ay taxawaalu. Or que la ca ne ëpp na loola, ëpp na loola. Fii li ñu fiy jëlee mënuñ ko am fenn, te dañ koy am fii, am ko alaxira. Kon su ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, indi xale yi ci daara yi. Moo gën taxawaal yi ñuy taxawalu fii di football ci mbedd yi, di tapaas mag ñeeg yu kenn xamul. Lii moo gën, lii am na mujj te vraiment dafa yar xale. Alors man mi nekk ak ñoom nag fii ci jumaa ji fii, yéen a ngi xeeb xale yi nga xam ne ñoo gën a tuuti ci xale yi, waaye lu am solo la. Bu leen yaakaar ne dañuy ñëw fii rek di nelaw, déedéet, nelawuñu. Parce que léeg-léeg dama ciy wet ak benn xale, ma laaj ko, ma ne ko: "Mais yow, lan ngay jàng?" Mais amaat naa dina tari ay saar yoo xam ne ñun ñii mag sax amaat naa ñu ci bari comme man aguñu foofa, te ay xale yu tuuti lañu. Kon donc taxaw bi ñu toog fii am na solo ci ñoom. Gis nga xale, xel mi dafa neex, dafay capté. Moo tax xale looy def ci kanamam na nga ko xam, muy fii nag, muy ca kër ga, du ko fàtte mukk. Kon donc lii ñuy jàng nii mënuñ koo fàtte. Ñoom nag am nañu chance par rapport ak ñun, parce que fii Dakar soo ko seetee, mbedd moo tourné fekk fa daara. Amaana jamono yoo xamee ne daara yi taxu ko woon a toll noonu, bañ si bari dañoo sanku. Ku ci amul effort tuuti doo xam ci sa yoon dara. Waaye nag léegi ku am sa doom bañ ko yóbbu daara, ci yow la ne. Koñ boo tourné am na daara, te daara boo ci dem, alhamdulillah. Kon ñu yokk koo sant suñu borom bu baax a baax. Ñoo ngay jégalu nag, parce que lii waroon nañ ko def depuis ce matin. Waaye nag aussi fii jumaa ji fii dafa am nu muy doxee. Ñun dañoo am kilifa muy imam Kébé. Ñu waxtaan ak moom, jotuñu woon a waxtaan ci heure ban la ñuy ñëw fii ci jumaa ji, ci conférence bi. Alors su ko defee man leen, nañu xaar ba tisbaar, suñ julee tisbaar ba pare, comme ça dinañ gisee ñu def benn délégation mën a ñëw fii teewe si bés bi. Magal ko aussi, magal Oustaz Senghor ak ñoomin imam Sarr ak imam Sow, parce que ay ndaw lañu aussi ñoom itamit, mais ci lii la ñuy yëngu. Lii ñu def nii, ku ne bëggoon naa mel ni ñoom, waaye nag Yàlla mooy dogal. Mel loo leen comme ñoom li ñu mel, yal ñu la taas ci seen barke aussi. Alors su ko defee ngeen xame ko noonu. Su ko defee ñu jiital suñu imam yi. Serigne Faté ngi nii, imam Alfousseynou ngi nii, imam Wahab Ndaw a ngi nii, imam Kouyaté ngi nii. Te ñoom ñëpp ñu nekk ay magu jàkka ji ñoo xamee ne mënoon nañoo remplacer imam Kébé su fi nekkul. Parce que soo gisee nag ñuy ut ay kii lu mel ni lii moo tax imam su amul jot ñii mën ko faa teewal, moo tax seen teewaay fii ci bés bi. Imam Kébé nag jotuñoo waxtaan, xam ma lan moo ko tënk, waaye xam naa ne du loo xam ne caaxaan la, am na ci lu mu ne moo tax ñëwul ci bés bi. Kon su ko defee rek ñii ñoo ko fi teewal. Vraiment ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Alors su ko defee, ñu jox leen ñoom kilifa yi nga xam ne ñoo fi toog, Ñu jël ay kaddu. Su ko defee rek suñu termine rek ñu ñaanal leen incha allah. Oustaz Senghor, vraiment kontaan nañu bu baax a baax. Oustaz Sow Sarr, ngeen yokk góorgóorlu, bu leen découragé ci li ngeen di def nii. Am na solo ci koñ bi, am na solo ci ñëpp aussi, parce que lii moom la ñëpp di ñaan. Ku ci newul da nga ko regretté. Ñu ñi dem ba doon mag xam nañ njëriñ lii la ca ne, parce que ku ci ne yaa ngay daw di koy uutiwaat te fekk alors lu bari rëcc na. Alors su ko defee ñu bàyyi ci xel, ndaw yi nañ leen indi, te ñii nga xam ne ñoo leen di taxawu ngeen bàyyi leen xel, parce que nekk fii di yuuxu ci suba ba ngoon jot, ku ci ne faxasu dem sa yoon, loolu moom dafay doy waar. Te kii ngay gis nii waa àll bala comme man, béykat la comme man, waxtu wi waroon na koo fekk seen dëkk muy béy, dimbale ay waajuram, parce que kër ga moom moo fa ne, moo yore tool ya, moo la yore lépp. Kon su sacrifié toog fii ngir xale yi, kon aussi yéen parents d'élèves yi am na fu ngeen ko war a mën a taxawu, am ngeen fu ngeen ko mën a taxawu. Ngi loolu aussi mat naa bàyyee xel. Waxtu wi ñëpp a koy xaar dëkk ba, wóor na ma ne su paree fii dafay delluwaat dëkk ba. Te sincèrement aussi nekk fii toute une année nga toog fii dem rek faxasu rek dem sa yoon, ñëw toog di yuxu di ay bët, kooku aussi doy na waar. Kon su ko defee ngeen bàyyi leen xel, mun koy jàppale ci li mu nekk nii aussi. Vraiment sant nañ ñëpp, xeebuñu nag li ngeen di def, xeebuñu ko, mais na ngeen yokkaat seen loxo, na ngeen yokkaat seen loxo, parce que fin du mois yi man fii la may fekk te xam naa nu muy demee. Ngeen bàyyi ci xel ci xale yi, ku fi am sa doom na nga góorgóorlu, ku fi amul aussi loo am te yéene ko école bi na nga ko fi indi. Lii rek lañ doon wax nag, jox parole bi kilifa yi.
Santaan mbooloo mi fi toog ñëpp, di gis ne wax dëgg Yàlla ñii ñoom li ñuy wax ni yëpp ci ñoom la nekk, ndax ñoom ñooy suñuy kilifa ci jàkka ji. Wax dëgg Yàlla kii nii di wax ni mooy suñu imaam, mooy suñu sëriñ daara, ci moom la ñuy taataane, la ñuy rootee. Ba tax na lu ëpp luñ fi wax yëpp ci ñoom ñi leen ko déggee rek di ci jaaraat. Ñoom ñoo ñu ko jàngal benn xam ko, ndax ñoom ñooy taxaw si ñun chaque juuma di ñuy xutbaal, di ñu wax loo xamante ni ñun ñëpp ñu ngi koy dégg di ko jëfee. Ba tax na tey ñu mën fee toog di wax. Lu ci ëpp ñoom ñoo ñuy conseiller, ñoom ñuy dañuy tegaat ci yoon, buñ juumee ñu ñuy conseiller, di ñu wax lu ñuy fu ñuy jaar, ba pare di ñu jàngal. Wax dëgg Yàlla doon ñu baax, ndax loolu rek a tax ñuy wax, ndax ñoom ñooy suñuy sëriñ. Kon buñ toogee di wax rek dañuy suñu xol day sedd, te xam ne suñuy sëriñ ñooy wax ak ñun. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñoom ñii ñëpp, ci imaam ak ñoom imaam Ndaw, ñoom suñu papa Paate imaam la, ñoom imaam Kuyaate, ñoom Pasar mi nga xam ne ñun ñëpp koñ bi ñëpp xam neen ko, moom moo yor jàkka ji. Ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, ak ki nga xam ne mooy suñu papa Diagne, ki nga xam ne moom mooy papay Fatima Diagne ak Zeynab Diagne ak Bunaama, donte moom it taxawaayam gis neen ko ci jàkka ji bu baax. Waaw, loolu la nag, gis neen taxawaayam tamit ci daara ji bu baax ak ci jàkka ji. Mu ñuy taxaw bu baax a baax a baax, surtout ci conférence bi sonn na ci torop. Ku lim nag day juum, ndax ñu war a lim ñëpp dañoo bari, macha allah, ñu ci jàpp ñëpp gis neen leen, ñu ngi leen di sant.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله.
بالله من الشيطان وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية. صدق الله.
الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية. صدق الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم yonent Yàlla nekk ci moom nee na talabul ilmi sàkku xam-xam faridatun farata la ala kulli muslimin ci bépp jullit. Rawaahu Tirmizi. Tirmizi moo ko solo.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صحت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
Macha Allah, soxna Jama.
صدق الله العظيم.
الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
Waaw.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. فليسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى.
Macha Allah Moussa, jërëjëf.
ثم صدق الله.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wal aadiyaati dabha fal muriyaati qadha fal mughiraati subha fasarna bihi naqa fawasatna bihi jam'a. Innal insana li rabbihi lakanud fa innahu ala zalika lasahid fa in
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf.
sadaqa Allahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول الفصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Macha Allah,
صدق
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
marhaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها
وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى. وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره.
Macha Allah, maam
من أي شيء خلقه.
Abdou, macha Allah. Ñu ngi woo.
صدق الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين وذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na albusaawu tofle fil masjidi ci jàkka xati'atu bàkkaar la wa kafaaratuha li fay far dafnuha mooy na suuta mutaba.
Macha Allah,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء الأحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
macha Allah, Aïcha. Macha Allah, Aïcha.
صدق الله العظيم.
Waaw, ñu woo Aliou.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Aywa, macha Allah.
Xaalal xaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, yonente bi xeewal musu Yàlla nekk ci moom nee na: xayrikum diggante yéen, man talawal qur'aana, mooy ki jàng alqur'aan, wa allamahu, moo di ka xamle. Wa waawu Abu Dawuda, Abu Dawuda moo ka solo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله.
Macha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الخنس، والليل إذا عسعس، والصبح إذا تنفس. إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين.
Macha Allah. Kon
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم يجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.
Macha Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi mina shaytanir rajim. Ara'ayta allazi yukazzibu bid-din, fadhalika allazi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Bismillahi mina al-qari'atu mal-qari'ah wa ma adraka mal-qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthus wa takunu al-jibalu kal-ihnil manfush. Wa amma
Na si yee munoo xool fi ngay dox, ngay mel ni ku amul bët nii, xaw tuuti nga yóbbu sama mbagg bi.
Ah, soxna si, baal ma de, tey ma ko.
Baaluma la laa wax, ndax yow yaa ko tay. Nii rek ngeen di def.
Ah, soxna si, bul mer, bul fàtte xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, anna rajulan, naka benn waay, xaala wax na li nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, aw siini, dénk ma. Xaala wax na laa taxdab, bul mer. Faraddada miraada, mu bamtuwaat ko ay yoon. Xaala wax na laa taxdab, bul mer.
Ah, wax na dëgg de, te wax Yonent bi moom jëf rek moo si topp. Sa mbokku jullit la nag, bul mer, bul ko mere, nanga ko baal.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwaat na fi beneen xadis: laa tadxuluuna al jannata, du ngeen dugg aljanna, xataa tu'minu, lu dul seen gëm dafa mat, wala tu'minu, seen gëm du mat, xataa taxaabu, lu dul ngeen soppante. Awala adullukum ala shay'in, duma leen tettal loo xamante ni iza faaltum, soo ne ko defee, taxaababtum, di ngeen soppante. Afsu salaama baynakum, dee leen siwal nuyoo seen biir.
Xanaa bëggoo sa ngëm mat ba nga bokk si ñuy dugg aljana? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bari leen loo leen nuyoo, nuyoo boobu mooy tax ngeen bëggante, bëggante boobu mooy tax seen ngëm Yàlla mat, te seen ngëm Yàlla bu matee mooy tax ngeen dugg aljana. Kon loo leen xaar? Nuyoo leen gaaw.
Assalaamu aleykum, soxna si, baal ma.
Maaleykum salaam, bal naa la àq.
Yow moom ku baax nga, xanaa si koñ bi nga dëkk?
Ci koñ bi laa dëkk kay, waaye dama jóge woon fii rek benn seetkat, dama dégg ñuy naan ku mën liggéeyam la.
Lan laa dégg nii? Serka laa dégg nii de. Xanaa déggoo de wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: man ataa arrafa, képp ku dikkal maaxam, aw kaahinan wala muhaaba, fa saddaqahu, mu dëggal ko, bi maa yaqulu, si la muy wax, faqad kafara, kooku weddina, bi maa unzila, si lañu wàccee, ala Muhammadin, si Muhammad. Lu ma dégg loolu moo ma tiitloo ba nuyoo ma, baalem ma de. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Barakaatu. Dégg nga de, képp ku dem si seetkat wala nga dem ci pettaawkat mu wax la nga gëm ko, yow weddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Heure bi daal si télé am na ku ne woon day xar géej, mu def ko ak mu ñàkk a def, képp ku ko gëm yow weddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Fàttali xadiis yonent bi: laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Seen gëm du mat lu dul li nga bëggal sa bopp lan nga war a bëggal sa mbokku jullit. Tey bu ma doon dem sax, lan ngeen may dénk?
Xanaa nu dénk la xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon xale bi rek: yaa ghulaamu inni uallimuka kalimaatin ihfazillaha yaxfazka ihfazillaha tajidhu tujaahaka iza sa'alta fas'alillahi wa iza sta'anta fasta'in billahi wa a'lam anna ummata law ijtama'u la yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka wa in ijtama'u ala an yanfa'uka wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka rufi'atil aqlaam wa jaffati suhuf. Yow xale bi, maa ngi lay xamal ay baat: sàmm sa diggante ak sa borom, Yàlla sàmm la. Sàmm sa diggante ak sa borom, di nga ko fekk sa kanam. Te boo demee bay ñaan lu it, da nga ñaan lu sa borom. Boo demee bay wut dimbali ko kaay it, da nga dimbali ko wee sa borom. Te na nga xam ne mbooloo bi yëpp buñ dajaloon ku def see lu baax duñ ko mën lu dul Yàlla dogal. Buñ dajaloo woon it ku def see safaan duñ ko mën lu dul Yàlla dogal. Luñ bind lu Yàlla xës a bind la te dootul far.
Beneen ruwaaye wax na: sàmmal sa diggante ak sa borom, dinga ko fekk sa kanam. Na nga reconnaissant, di bàyyi xel sa borom jamonoy bànneex, su ko defee jamonoy métit Yàlla bàyyi la xel, génnee la si. Xamal lépp lu la mooy dafa fekk nekkul li la war a dal, waaye tamit lépp lu la dal dafa fekk nekkul li la war a mooy. Xamal naka ndimbal mu ñu ànd ak muñ, naka coono mu ñuy ànd ak tiis, jafe-jafe mu ñu ànd ak yomb yomb.
Ah, man de dama tiit, réccu naa sax lu ma fa doon demee. Mais est-ce que Yàlla sax sunu borom dina ma baal?
Yàlla de buur bu baax la, Yàlla boo ko jéggaloo rek dina la jéggal.
Ah, xam naa kon da ngeen nekk si yoon, dinañu dagg waxtaan bi rek ba beneen yoon dinañ gisewaat.
Incha Allah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu ngi leen ñuy nuyu seen tur ak seen sant. Message bi ñuy jàll mooy sa mbokk jullit bu la tooñee danga kaa war a baal, ndax Yàlla suñu borom dañ koy tooñ di ko jéggalu mu ñuy baal. Ndax sa mbokk jullit da ngeen a war a bëggante, soppante, loolu mooy tax ngeen dugg àjjana. Ndax de beneen yoon mooy waroo dem ci dara jarul ngay dem ci sëriñ wala ci seetkat lu la wax nga def ko, nga gëm ko wala nga def ko ñàkkaa def mooy weddi nga Yàlla, te weddi Yàlla dara jaratu ko fi.
Macha Allah. Gis nga de, xale yi ñu ngi doon jàllale benn message.
Barakallahu fii.
Comme ñoom niñ ko waxee rek, mooy jullit ak moromam, mooy jullit ak moromam dara jaru fi dara loo xam ne war na fee ñaaw. Kon dafa war a gën a rafet, Ndax Yàlla nee na innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Ñun jullit ñëpp ay doomu ndey leen, kon nañ rafetal diggante yi, ñu bañ di meroo wante nag, ndax meroo mooy indi problème. Ndax waa ju ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah yow mi Yàlla yónni, damaa bëggoon nga dénk ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko li ma lay dénk mooy bul mer. Mu ne de toog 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 mu xalaat, mu ne waaw man yonent dama ne ko dénk ma de, mu ne ma bul mer. Ah yow mi Yàlla yónni, est-ce que doo ma dénk? Yonent bi ne ko bul mer. Mu demaat demaat, mu ne ko ah yow mi Yàlla yónni, daa mel ni déggoo li ma la wax de, dama ne nga dénk ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bul mer. Ndax yonent bi mu ngi koy xamal ne ko njaaxum yu lay dal sa àdduna yëpp, musiba yi ngay def yëpp, li koy waral mooy mer. Kon boo bëggee musiba yooyu nga mën see, li ngay muccalee sa bopp, na nga fexe ba bul mer. Beneen bi si topp, ñu ngi wax tamit ne jullit boo bëggee sa ngëm mat pour nga mën a dugg aljana, lépp looy def sa mbokk jullit na nga xool bu doon leen ko def ba xam dina la neex. Bu dee loo xam ne lu lay neex la nga def ko mbokk jullit, bu dee du la neex na nga ko, ndax dangaa war a bëggal sa bopp li nga bëggal sa mbokk jullit. Beneen bi si topp mooy ñu ngi jàllale tamit xamal ne àdduna day jeex, te Yàlla moom moo wax ne wa ma kafara Suleymaan walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sihra. Ndax ñu ngi xamale ne tamit bépp nit boo xam ne dem nga ci ab njabarkat wala seetkat, Yàlla nee na daa yow de xaw ma kan, waaye wedd nga borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nee na yow de wedd nga ma, ndax njabar ci Iblis la jógee. Njabar ci Iblis la jógee, moom la yonent Yàlla Muusa doon wax ne wala yuflihu saaxiru xaysu ataa, am njabarkat du mos a texe ëllëg yawmal xiyaam, moom Iblis ñooy bokki kër, te seen kër du fenn fu dul safara, Yàlla yu ci Yàlla musal. Kon daal lu ñuy wax rek mooy bépp jullit ak lu mën a xew ci àdduna nañ bàyyi xel xam ne njabarkat foofu weddi Yàlla la, buñ ko di jéem a teg suñ tànk, buñ leen déglu. Donte nag temps yi ñoom ñoo xaw sax comme ni koy gars yi di waxee ne ñoo yor buzz bi, ñooy nekk ci internet yi, si di ñoom leen di publicité, ñoom ñooy wax ne ñoo xam ñoo mën. Toujours ñu ngi ci télé yi di wax, fu nekk ñi taxaw fa, koñ bu nekk ñi nekk fa, ñëpp di leen defal publicité. Waaye nañ xam ne képp nit ku taxaw ne mën naa li mu wax, nañ ko buñ ko bu dee ñeme neen ko nu ko yonent bi waxee. Yonent bi da ne képp koo xam ne taxaw na di njabarkat di wax, boo ko mënee wax ba mu dégg ko ne ko waxul dëgg, boo ko mënta wax nag jàpp ko doxal te xam ne kii du wax ko tu dëgg. Te tamit képp koo xam ne xam nga koo xam ne mën na siy jug ba loolu dëñ fa, ngeen jug si, ndax kooku yàqkat la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu. Képp koo xam ne kat gis ngeen loo xamante ni lu ñaaw la wala lu yàq société bi la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen ko mënee dindi nañ ko dindi, bu ngeen ko mënul, bu ngeen ko mënee dindi seen kattan ngeen dindi ko, bu ngeen ko mënul ngeen dindi ko si seen làmmañ, bu ngeen ko mënul nag ngeen naqarlu ko seen xol. Moom la borom bi di wax ne wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, ginnaaw bi nga xam ne suuf si defar leen ko ba mu baax ba mu yéwén, kon day ngeen la waay yéen doomu aadama bu leen ko yàq. Ñu leen fi jiitoon dañoo yàq suuf, njabar day yàq suuf. Nee na loolu na ngeen ci bàyyi xel, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne yow nit ki na nga bàyyi xel ci sa àdduna ne lépp loo xam ne dalaa dal bul ko jiiñ kenn, na nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo la ko nattoo. Nga xam ne tamit ñëpp buñ booloo woon xeet bi yëpp pour def ci yow njëriñ, amul benn njëriñ bu la mën a ludul sunu borom subhanahu wa taala moo ko dogal ci yow. Waaye buñ jugoon tamit pour lor la, amul kenn koo xam ne moo la mën a lor ci dara lu dul sunu borom subhanahu wa taala moo ko dogal ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci ne lu mu métti métti na nga ànd ak muñ, ndax dimbal ak sunu borom mu ngi ci loxoy muñkat yi. Képp koo xam ne yaa ngi muñ, sunu borom dina la fekk dimbal la. Da nga xam ne tam àdduna lu mu métti métti, coono gi tiis yi yëpp mënul ñàkk, ndax ci àdduna la nekk, ñëwul fi pour noos. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Nañ xam ne àdduna fii kat yow jullit boo fi nekkee bul jàppalee yow da nga fee war a nekk rek say bànneex, déedéet. Yonent bi nee na fii comme kaso la pour jullit ñi, ndax jaamu Yàlla ak gëm Yàlla dafa métti, neexul. Yàlla lu muy tere bàyyi ko yombul, ndax heure boo si jógee pour def ko lan lay njëkk a wax mooy yow da nga see toll, yow xale nga, ku la fekk ngay def lii lu mu lay wax, ngay mel ni mag, lu nekk ñu la koy wax. Mais nag boo mënul muñ doo si génn. Moo tax Yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqu llaha laallakum tuflihun. Sunu borom subhanahu wa taala di wax ne boo bëggee nekk ku gëm Yàlla, ku ragal Yàlla, di jaamu Yàlla kat, na nga fexe taxoo muñ.
Da ngay njëkkalante si muñ sax si bu la ko kenn dàq ba pare mu soog see teg ne na ngeen ànd ragal Yàlla, ndax loolu mooy tax ngeen texe. Mu ngi noonu, kon ñu ngi jëm. Li ñu fi taxoon a toog si suba ba léegi, maanaam moom lay Wolof di wax ne yegg nañ ci cappaandaw ga. Kon mu mel ni jotaay bi dañ koy jéem a yëkkati, donte nag dina am ñu bari.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te am mbégte bu rëy fekkee bis bi, parce que mënoon nañ ko fekkee leneen feneen. Yàlla may nu tamit ñu dund ak suñu xale bi fii ci école bi, ñu am fi tamit lu ñu joortoon. Kon nag balaa ñu yëkkati jotaay bi, ñun dañuy ñaan képp ku mun jàppale oustaz dara rek nga indi fii ko ci taabal bi. Man loolu mooy sama kaddu. Képp ku mun jàppale oustaz ci dara rek, comme moom ci vacances la jëm, incha Allah nga tegal ma ko fii.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ñaanal naa la yow yaay booy. Ñaanal naa la yow yaay booy. Ñaanal naa la yow baay booy. Ñaanal naa la yow yaay booy. Yaay ma am moo juróom ñeenti weer. Yaay ma am moo juróom ñeenti weer. Mu xel baay ñu xaw laa daaj. Mu xel baay ñu xaw laa daaj. Yaay ma nampal ñaari at. Yaay ma nampal ñaari at. Teg ci di ma teete yow yaay booy. Teg ci di ma teete yow yaay booy. Yaay musa xoobul man maa fi. Yaay musa xoobul man maa fi. Su ma feebaree mu jaaxle lool. Su ma feebaree mu jaaxle lool. Su may gañu guddi du nelaw. Su may gañu guddi du nelaw. Coono juddu yaay te doo gis baay. Coono juddu yaay te doo gis baay. Jam ñu ma sët yaak sama baay. Jam ñu ma sët yaak sama baay. Ñaanal naa la yow yaay booy. Ñaanal naa la yow baay booy.
Yaay booy, baay booy. Yaay booy, baay booy. Yaay booy, baay booy. Doom su màggee dina la gërëm mbaa mu xalab. Man de gërëm naa leen. Jur ngeen ma fi ngeen ma war a juree. Donte indil naa leen ay coono. Su ma woppee ngeen tàggoog seen sago. Duma xiif benn yoon. Maa ngi leen di ñaanal fële ca àllaaxira. Yàlla na yéex. Amiin.
Ya Allah, ya Allah.
Ya Allah, ya Allah.
يدي ونصير بالأرض قلبي ينبح بالإمام آيا من يرى ميزا في صدري بيننا وبين كنا آتما أي تلف ويمجد ndonga daara yaa ni ñoom xol yi yëngu nañ Alquraan bi. Aya man yara miza fi sadri baynana كنا آثما ay tale.
Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné waale ci seen YouTube yi ñuy wax Xamal Ma TV te bës cloche bi nga xam ne bu ñu dugalee yeneen vidéo yi rek ngeen mën koy jot direct. Jërë ngeen jëf.